Jërë ngeen jëf ci xibaar yi gën a fës ci talaata gi, ànd kook seen si biir Thiès Info. Dañu koy dooree ak mbirum Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xamante ni àttekat bi joxe woon na dugal ñu dugalaat ko ca liste électorale yi. Boobee ci jamono nag procureur defoon recours, waral nag ña nga xamante ni ñoom lay layal Ousmane Sonko daal di bindaat beneen mémo boo xamante ni pour daal di layal Ousmane Sonko la. Waral nag greffier bi fii ak ay fan dina yóbbu la nga xamante ni moo di seen bataaxal ca Cour suprême ngir ñu mën a attewaat mbir mi. Kenn ci avocat Ousmane Sonko daal dina ci àddu.
Décision bi nga xam ne moom la juge bu Ziguinchor jëloon pour ñu delloo Ousmane ci liste électorale yi, décision boobu État du Sénégal dafa wax ni d'accord ci. Donc def na ci benn recours. Recours boobu ñoom ñëw nañu déposé ko. Biñ ko déposé, ñun am nañu délai de 8 jours pour ñu répondre. Donc ci la ñu répondre ba tey lañ déposé suñuy réponse. Réponse yooyu mooy mémoire en défense. Donc à partir de ce moment léegi greffier en chef bi day jël dossier bi yóbbu ko Dakar. Su ko defee donc la cour de cassation mën a décider définitivement. Cour de cassation amul délai yi nga xam ne moom la ko loi tënk pour mu mën a statuer, mais boo liiree code bi da ngay gis ni normalement à partir du moment où dossier bi pare na, normalement ci jour yi ci gën a jege, normalement il faut mu am audience. Donc mën nañu yaakaar ni fii ak quelques jours mën a am audience bi ñu tenir ci loolu. Xam nga dossier bi moom préparé nañ ko bu baax. Argument yi ñu amoon pratiquement am na yu yeneen argument yu ko gën a dëgëral. Et am nañu espoir bu baax ndax État du Sénégal indiw fi lu bees. Je pense bien que cour de cassation dinañ joxaat dëgg.
Gannaaw jëf ji nga xamante ni xew na foofee ci diwaanu Léona, nga xamante ni kooku ñu doon wooyee borom ñaari tuli daal doon génn àdduna ba ñu suloon ko ca armeer ya, waral nag xale yi ñëw daal di koy suli taal ko. Taxoon nag procureur daal di bind bataaxal ne na yoon def liggéeyam. Jamono bii ñenn ci xale yi ko defoon yoon teg na leen loxo, ñu war saa jàppaat ñeneen. Ca booba jamono nag kilifa yi nga xamante ni ñoo ngànk dëkk bi woote nañu ngir waxtaan, xool ana yan matukaay la ñuy jël ngir daal di xool ya naka la ñuy saafara mbir mii nii. Moom ilimaanu jëwriñ ñi di Amadou Ba nekk ci tukki nemmeeku ci région de Thiès. Moom nag tukki boobee nag ñu bëri jàpp nañ ni que protocole am bi dañoo respecté li nga xamante ni moom moo di la ñu diggaale woon, ndax sax am na yenn rendez-vous yoo xamante ni xaw naa yéex. Mu nekk nag loo xamante ni tey jii kat dees na koy xoolaat bu ñu sukkandikoo ci yenn borom xam-xam yi.
Kër gi mu waroon njëkk, kër diine gi mu waroon njëkk visité, ña nga toog di xaar. Ñi def forum bi aussi ña nga toog di xaar. Bi mu ñëwee ñu ne waaw dafay ñëw gouvernance, après dem fële. Comme ñun lañu bon, ñun am na ñoo xam ne benn la ñu nekk fii, duñu amuñu ñaar, donc amuñu ñaar équipe. Da ngay obligé yaay def lépp. Léegi da ngay xool ne fii nga jiitu fa, ñu dem jiitu kër njegéen njegéen, ñu ne non, après day ñëw gouvernance, ñu ñëwaat gouvernance après. Noonu daal lañ ko dundee. Ci ëllëg it noonu la xaw a met, parce que dañ ne ci suba gi day xëy dem Dakar, ba ngoon gi mu ñëw commencé programme bi. Finalement bi ñu yeewoo lañ gis ne programme bi changé waat nañ ko. Donc li ñu mën a jàpp ci loolu mooy moom ñi koy jàppale, xam ne xëy na du moom moo tax sax ñuy wax, mais ñi koy jàppale war nañu mën a gën a dëgëral taxawaay ci programmation agenda. Bu ñu amee benn agenda, war nañu ko teg ci ay approximation ba nga xam ne duñu mën a maîtriser dara, parce que kilifa la te boole ci day dem candidat, day dem élection. Man impression ba njëkk a am mooy xëy na nag lii mën nañ ko wax lu baax la, parce que essai la bu mën a corriger en attendant les choses plus sérieuses, parce que lii tournée économique la woon, même si am na politique boo xam ne kenn mënu ko cee dindi, parce que fii sax am na meeting, mais am na benn meeting boo xam ne meeting politique la.
Ci diwaanu Mbuur itam nga xamante ni moom Amadou Ba war na faa jaar ci tukkum nekk mekku boobu. Loola war a nag ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum ferrailleur, ñoom nag itam jamono bi taxaw nañ temm di xaar kii di ilimaanu jëwriñ ñi ngir jàkkaarloog moom, ndax ñoom nag nee nañ njiitu réew mi jeexoon na dogal ñu daal def audit ci seen secteur boobee. Te boobee jamono nag nee nañ bu ñu moytuwul kii nga xamante ni moo di Abdou Karim Fofana dafa bëgg a sànq seen secteur bi. Ñenn ñoom àddu ci ñu déglu.
Léegi ñoo ngi koy topp pour ferrailleur Sénégal yëpp ngir bëgg gisante ak moom. Macky Sall ne ko na nga def enquête ci ferraille boobu, ba léegi enquête bi amul. Ak tamit doon d'appui bi nga xam ne fekk xaalis ci ferraille tëdd nelaw te mun sa jot, mu defal ñu si enquête. Tëj nañ ferraille bi. Boo demee si buntu usine, ferraille yaa ngi fa xas. Boo demee si industrie, ñu nga bëgg tëj aluminium. Ferraille fi mu doon nii, ku jaay doo fayeeku, ndax am na décret boo xam ne ministre du commerce ba nga koy bëgg a jël pour ñu tëj export aluminium yi, te loolu arrangé wuñu ñun ferraille yi. Ñoo ngi koy ñaan bu ñëwee na recevoir ferrailleur mu yokk suñu jafe, ndax ba amuñu place bu ñu liggéey, ku feebar doo faju, ferrailleur kenn joxu ko cër. Abdou Karim Fofana dafa bëgg a ñëw forcé ñu, bëgg ñoo jaay doole, bëgg a jël industrie yi, bëgg a jël étranger teg ko ci kaw doomu Sénégal yi. Na woo ferrailleurs yi, ay doomu réew mi lañ, mat nañ 150 000 ferrailleurs ci Sénégal, te ñooñu noonu boo leen bëggee banaliser si ay quelques ay ndax ay industrie bëgg rey say doomu réew, loolu ñu.
Ci diwaanu Ngaye Mékhé nag nga xamante ni foofee lii di wàllum cordonnerie dox na fa lool. Moom mii di Amadou Ba dem na fa daal di saafante ak ñoom. Maire ba wax na bu baax a baax secteur boobee ñaata lay dugal ci koppar fii ci réewum Sénégal, waaye itam jot na ñu dimbali ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngatu ci boobee secteur, waaye itam ñu fexe daal ba dimbali leen ñu am ay accès ci banque yi mën a leb, ndax itam jàpp nañ ni que daal bu ñu leen jàppalee daañu dugal comme bu bëri fii ci diwaanu Sénégal. Amadou Ba nag ne rafetlu na ko lool lool, ne sax ci lu dul yàgg moom Amadou Ba Daana leen may benn audience ngir waxtaan ak ñoom. Bu ko defee nag ñu xool ana yan matukaay la nguuru Sénégal mën a jël pour ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko.
Gaay, 1200 unités artisanales moo fi nekk. Dernière statistique de l'ANSD, mois d'octobre 2023, ça génère 12 milliards de francs CFA. Macky Sall, gàcce ngalaama. Léegi nag liggéey na, waaye am na yoo xam ni war nañ koo taf tafal jekkalaat pour xale yi. Xale yi. Déglu nañ la Thiès. Wax nga lu rëy. Sénégal amul banque bu mën a joxe garantie de premier ordre. Pour ñu mën koo def, fokk ñu regrouper les finances et avoir une grande banque qui va permettre de faire les garanties de premier ordre sur le marché international.
Dafa am place bu rëy ci Sénégal, am place bu rëy fii ci Ngaye. Wax nga ko léegi, am ngeen 1200 unités artisanales. Ma ne monsieur le maire, li ma fi gis fii ni mu taaroo, laaj na ñu yokk promotion bi, laaj na ñu ànd ceeg yéen ba nga xam ni li ma maire bi ñaan nangu naa ko, mooy dinaa leen recevoir, ñu xool exactement la nga xam ni soxla ngeen ko. Xam
Ñi ñëw rek ci diwaanu Thiès. Foofee nag ña nga xamante ni ñoom ñoo liggéeyee ci école boobee di INEFJA, ñoom nag tey dañoo xëy banque seen baaraam di ñaxtu. Li ñu bëgg nag moo di nguur jël leen dugal leen ci fonction publique, ndax itam bëri na ñoo xamante ne ñoom ñu ngi fayee ko, waaye école bi leen di fay. Loolu nag lañ bëgg mu daal di dakk.
Personnel INEFJA ba xamante ne ay formateurs ñoo fi nekk, ay cuisiniers, ay chauffeurs, ay surveillante ak technicien de surveillance ñu yore wàllu nettoyage ak gardien yi, ñoo génn pour yëgal sa yëglu seen bopp. Lu tax ñu yëglu mooy état def na lu bëri fii ci école bi, maanaam soo xoolee ci wàllu njàng mi ak fonctionnaire yi, def na leen lu bëree bëri, mais dafa am ñoo xam ne dañ leen a fàtte, muy ñii ñu lim. Léegi nag ñooñu nag, lu tax ñu fàtte leen, c'est parce que seen statut bu ñu doon la, parce que ñu ngi leen di fay ci budget école. Budget école boobu ñu leen di fay jëlu en préoccupation seen augmentation de salaire. Budget boobu ñu leen di fay ci budget école bu ñu leen di fay moo tax tey ji mënuñu am benn prêt boo xamante ne am na solo ci banque yi. Léegi nag ñu wax ne nañu génn yëgal premier ministre mu nekk ci dëkk bi, yëgal président de la République ak yeneen autorités yi ne kat ci biir INEFJA am na ay agent yoo xamante ne nekk nañ fa te dañoo sonn, te ñooñu jëluñu leen en compte, te dañ leen war a yokkal seen salaire. Yokk salaire bi mën na nekk ci lu gaaw, parce que defal nañ ko ñoo xamante ne ñu ngi ay facilitateurs lañ ci alphabétisation, defal nañ ko ñeneen ñoo xam ne ay vigile lañu ci yeneen secteurs yi, defal nañ ko chauffeur yi nekk ci fonction bi, defal nañ ko ñu bëree bëree bëri. Suñu lim tey ji duñ ci jum. Kon tey ji ñu nag ñooñu ñoo bokk àtte, ñoo bokk lu ñuy liggéey, te ñi nekk fii ci école bi ay jàmbaar lañu. Lépp luy dox ci école bi ñoo ko doxal. Tey cuisinier bi su toggulee, élèves yi grève, chauffeur yi suñu yóbbulee élèves yi jàngi, élèves yi grève, ci école bi su setulee, ku ñëw tamit c'est ñooñu lay wax. Su sa gardien bi nekkulee, sécurité bi pose problème. C'est valable pour les éléments de la formation professionnelle. Kon tey ji daal ñu ngi ñaan état bi, commencé ko ci président de la République, mu dégg suñu message, xam na ne reconnaître ne def na ci école, mais am na foo xam ne des na, am na foo xam ne xaw na sooxe, muy personnel, les travailleurs en service.
Seen lim ñaata ñoo?
21 la, 21.
Ndakaaru nag démb ci guddi ba tey am na ci gox yoo xamante ni courant bi dafa coupé. Lool nag la ko waral moo di am na benn panne boo xam ne dañ koo daal di nemmeeku ci diwaanu Belleer. Loolu waral nag ka nga xamante ni moom moo saytu mbir moom daal di ne addu di jégalu bu baax a baax askanu Dakar, ne am na yaakaar ni balaa 18 heures courant bi dina ñëwaat ci diwaanu Dakar.
Mi ñu am dafa tàmbali ay waxtu 1 heure du matin ci guddi, di gën ci guddi. Donc dañu amoon ay jafe-jafe fii ci poste courant bu Bel Air bi nekk port. Donc équipe yi ñu ngi fii depuis 1 heure du matin pour jéem a remettre courant bi ci centre ville u Dakar. Problème bi, dañu am ay quelques jafe-jafe fii rek ci poste courant bi. Donc équipe yaa ngi fii pour defar ko, pour mun a réalimenter client bi nekk côté centre ville ak Petersen ak côté Petersen yooyu, pour réalimenter client yi, incha Allah. Fii bu ngoon daal, incha Allah, 18 heures yaakaar naa dina ñëw. Ñu ngi jégalu nag ci jafe-jafe yi ci client yi. Xam nañ ne que heure bi xaw na metti tuuti, mais bon, ñu ngi jégalu parce que problème bi xalaatuñu ko woon nag nii. Malheureusement dafa ñëw nii, mais ñu ngi ci góorgóorlu pour courant bi teel a ñëwaat, incha Allah.
Mooy sensibiliser davantage les femmes. Nit loo ko sensibiliser rek, lu mu ci xamoon tuuti rek, dina gën a góorgóorlu, et que acte bu mu ci doon def day gën a góorgóorlu yokk ko. Loolu moom moo waral tey ñu organiser journée bi nga xam ne dafay coïncider aussi ak venue ministre de la Santé fii ak le ministre des Finances, wax ak moom pour que ñu gën a mën a allouer davantage de crédit au ministère de la Santé, pour que tous les types de cancer ñu jël leen en yokkal crédit yi nga xam ne moom lay jox ministère de la Santé.
Mbokk yi, lii moo gënoon fës tey ci xibaaru digg bëccëg bi ci biir Sénégal. Di leen jox di daje ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.